Guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, yow Papichou, dangaa bokk ak Zal Mbaye jëkkër wala yéen crise de jalousie bi ngeen nekkee ci internet bi, mbaa jàmm la? Ah waaye yéen defaraat leen seen toogaay nag, moomu leen internet bi yéen rek da ngeen kaa bokk ak seeni nawle. Yow yaa xayti Moulana, Zal Mbaye mu dem Chine la dem, xaw ma fu mu dem. Ngeen mel ni yéen ñaari wujj yuy sëy ci kër naan jokkor maajoor jokkor leen am jaay indi jóob yaa ma ne maane la, kii naan waaw waaw ba sama papa gaañoo, kii ne waaw waaw ba nga ñëwee ca dëj ba da nga ah yéen nag ñaaw na de. Ba yow ay góor dinañ xuloo nii mel ni jigéen. Yéen xanaa xamu leen ne jamono ji ñu toll, xam ngeen kooku doon def oto mag, boroom oto mag mu nga feebar ba mënatu la wax. Waa dama ne Sénégal lan moo fi jar yenn yi nag? Àddina bi lu fi jar yenn yi? Àddina bi nga xam ne da ngay dund ba ci yàgg rek dara fakastal la rek nga daal di daanu feebar ñu lay ketal. Te man li ma gën a metti ci Sénégal mooy dangay liggéey am capacité ñu lay liggéey, nga am poste bu baax, nit ñi yaakaar yaa ngi àddina ak li ci biiram di la liggéey, te yàlla xam na ne yow da ngay suturlu. Bàyyi leen nit ñi ñu dund ci jàmm ak salaam. Te yéen ñii di xuloo ci internet bi, xool leen ñi tëdd ci kaw hôpital, ci lalu hôpital yi, mënuñoo wax, mënuñoo yëkkati loxo, mënuñoo yëkkati tànk, lu ñu def dañ leen koo defal. Yéen ngeen nekk ci internet bi amee nit ñi yéeg ñu rek di duggi suñu kaw. Zal Mbaye, Papichou, ngeen mel ni ñu bokk jëkkër ñuy wujje, crise de jalousie di leen bëgg a rey. Kii ne maa war a yéeg ci avion ba, kii ne ko yow waroo yéeg ci avion bi, sareetu mbaam nga war a yéeg, yekk ca sareetu mbaam nga rek ne doo wàcc. Sénégal nag da ngeen a soxor, iñaan, iñañati. Lii yëpp crise de jalousie ko waral. Bokku leen jëkkër, bokku leen far, bokku leen jabar, bokku leen ab gel, mais yéen a ngi mel ni xoola. Non mais c'est du jamais vu. Yaa xayti mulaanaa dee leen doxantu ba hôpital, xool nañu tooge. Bu ko defee seen xel da ngeen di delluwaat ci yàlla, xam ne gis nga àddina bi dara jaru fi yenn yi, xiiroo beeg ŋaayoo beeg soxorante beeg iñaanante beeg crise de jalousie beeg wax ju ñaaw ji yëpp dara jaru ko fi. Dee leen doxantu hôpital di xool nit ñi, dee leen xool ñi feebar nekk ci internet bi ñu leen di ketal, ñoo xamante ne xoolal dañ doon yéeg ci avion yi di wàcc, yor seen oto di dawalal seen bopp, di liggéey am seen salaire yu baax, jékki rek ndog dal leen, ñu leen di ketal. Ñoo xam ne yow da nga leen doon xool di leen ñee, nga naan xoola borom oto mag kooku doon nekk TFM, doon liggéey TFM, xam ne bu làkkee français rek boo ko gisul da nga naan tubaabay wax, am capacité, intelligent, mën a liggéey car macha allah. Nit xale bi ñu càtt ko nii rek ba mu feebar tëdda, munta jug, munta wax. Waaye léegi yéen lii du leen yee. Ah kon nga xam ne ñëpp ko doon seetaan, man boo ko gisee sax ma tiit man borom oto mag. Ah waa Sénégal delloo leen seen xel ci seen ci yàlla nag, li ngeen di def ñaaw na de. Ku nekk yéeneel sa morom jàmm. Gis nga àddina bii ñuy dund, boo fi yéenewul nit ki jàmm, yow doo mun a am jàmm, ndax si jàmmi nit ki nga mën a amee jàmm. Munoo yéene woo nit ki jàmm, yàlla di la jàmmal, munta nekk. Da ngay yéene nit ki jàmm mën a am jàmm. Boo yéenewul sa morom jàmm doo am jàmm de. Yéen lii mbaa jàmm la? Ku nekk naan jokkor maa joor jokkor leen, maa war a yéeg ci avion bi, yow sareetu mbaam nga war a jël, yow waroo bouger fi nga nekk, maa war a dem France. Yow yaa xayti mu laa naa lu ngeen di xëccoo ci France? France gee nga xamante ne kenn bëggatu faa dem, lan ngeen ciy xas yoo? Te gis nga nag ñi nekk France duuli mbaam yoruñu ko, yoru leen duuli mbaam. Papichou yow laay wax, reviens sur terre, reviens sur terre. France ak Sénégal a yem, dara amu fa, wayaan gu metti ngeen fa nekkee. Li mbaa jàmm la? Sénégal ku fi liggéey tekki. Ah France dangaa gis ku ñëw gàddu fi ay millions lu du takki biling biling, ah làkki tubaab di jéem a lëra nit ñi, yoru leen duuli mbaam bëgg a sonal nit ñi. Lii mbaa jàmm la? Ku ci feebar dañ lay ketal fi mu nekk nii. Ça c'est honte. Ñi ñuy woowee quelqu'un ou quelqu'une, saa yu ñu feebaree dañ leen di ketal. Man li ma gën a metti ci Sénégal, da ngay nekk Sénégal di fi dund, dégg nga, di liggéey am capacité, mën li ngay def, ku la gis ñee la, te saa yoo tëddee feebar dañ lay ketal. Lu gën a ñaaw ci àddinaa ngi noonu, feebar ñu lay ketal. Fii la am ci réew mi, loo fajoo doo ko am. Kon xam nga nit ñi sutura rek la ñuy dundee. Waa kon lu tax mënu leen a yéene wante jàmm te may nit ñi jàmm? Ku Ku nekk naan jokkoor maa jor jokkoor leen am njaay indi jóob maa war a am kii warta am. Waaw waaw, xaalis bi maa ci war a téye, maa war a yéeg ci avion ba, yow sareetu mbaam nga war a yéeg, fan ngeen ko teg? Ah, gis nga borom bët bu rëy bii lu mu namm ci jaamam da koy def. Te gis nga boo taxawee ne du am, yow lay xoola galgal mbott la sànni la ca xaj def li muy def. Ah waay, may leen nit ñi jàmm nag. Dee leen jékki saa rek doxantu ba hôpital, wala ngeen jékki saa rek seen xel dellu ci Yàlla. Am na ñoo xam ne tey bu leen xoola ñaanuñu Yàlla lu dul ñu jotaat seen wér gi yaram ak kattan. Bu leen ko Yàlla delloowaatoon rek nga xam ne am kattan ak wér gi yaram ci àddina moo jara ñaan, waaye xaalis ak lii ngeen di kattan ak wér gi yaram ci àddina moo jara ñaan, waaye xaalis ak lii ngeen di xëccoo yépp ay xoola c'est des détails, kenn deewul yóbbaale dara. Te nag booy xëccoo dara na fekk nga tal ko. May leen nit ñi jàmm, delloo leen seen xel ci Yàlla te ngeen xool ñii nekk hôpital amuñu lu ñu fajoo, mënuñoo yëkkati tànk nii loxo, sonn bay bëgg a dee, amoon capacité am doole amatuñu ko. Du ngeen xool ci ñooñu lan ngeen di xulo, lan ngeen di xeex, lu ngeen di xiiroo ko ŋaayoo. Bëggantewu leen, yéene wantewu leen jàmm. Sénégal da ngay liggéey ñu lay liggéey, ngay wut liggéey ñu lay fakastal, nga am capacité ñu bif échelle ba ne la yow doo dem, yow doo dem, sa morom du dem. Fan ngeen ko teg? Nit ñi nag dinañ dem liggéey ci liggéey bi, tey ci xaas bi, yéeg ci avion, yéeg ci oto yi, dawal ci oto yi, tëdd ci kilim yi, nelew ci nelew gi, am jàmm ci jàmm ji. Ah waay, may leen ñu jàmm nag, sonn nañ ci yéen de. Kee moom mu nga ba France am jot toog di live. Koo gis nag mu nekk France toog di live di rëy nit ñi wax ju bëri, amoo liggéey, sutura ngay dundee comme ñëpp. Fii kenn yoru fii million, yoru leen duuli mbaam, yoru leen ko, da ngeen di suturlu rek, yéen ak ñëpp a yem. Lekku leen fi lu nit ñi lekkul, naanu leen fi lu nit ñi naanul. Yaa xayti mu laa naa what use problème? Lan mooy problème bi ngeen di sonal nit ñi fii di live saxa ngay jooy? Ah ela kama salana xiraatoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci Dabaay ex jabaru Arma Ndiaye, ex soxna Arma Ndiaye boobu nga xamante ne moom wax dëgg fa Yàlla liggéey rek lañ ko xamee, mu daal di baax gën riche. Mu nga doon live ba muy live nag mu ngi lire commentaire u nit ñi, ñii naan kaan ay Balla Gaye, ñii naan ko kii, ñii naan ko kaa. En tout cas ba Dabaay elle est très adorable, man dama ko bëgg parce que lan jàmbaaru jigéen la, waaye nee naa la gaynde la, liggéey rek a ko ñor. Nee naa la mu ngay live ñu di ko tooñee ku nekk, mu ne moom buggul kooku, bu ko naree def sax mu daal di dem àndaat ak Arma Ndiaye. Yal na ngeen àndaat nag, bu fekkee ne rek Yàlla jeexalul ànd bi, yal na ngeen àndaat, ñu ngi la koy ñaanal. Mais en tout cas daal Dabaay ñu ngi lay ba pare. Dabaay nag avertir na journaliste yi, xam nga journaliste yi ñoo dàq duul, dàq sos, dàq fen, waaye billaay ku ko ci titreel dara wala nga bindal ko ci, nee na bés bu ngeen ko titré wala ngeen xaar ma jottali leen ko, xëy na yëgugu leen loolu, bu ngeen ko titré wala ngeen waxal ko dara, nee na dina dal ci seen kaw. En tout cas Dabaay moom génn na ca sëy ba. Waaye man nag xam nga lu ma gën a jaaxal ci Sénégal, gis nga ñi nga xamante ne dañuy sëy, buñ jugee ci seen sëy yi dañuy gën a belli, gën a nay ba pare di xappi. Xool leen Mia Guissé tamit. Ah waa góor yi Sénégal war ngeen wax xoolaat seen bopp ni ngeen di téyee jigéen de. Yéen jigéen di day génn ci yéen di gën di belli, gën di nay ba pare xoola am spontané ba pare xappi xappi, enjoy life am. Xoola Dabaaye ngi xappi. Nee na nag jëkkër ji muy amaat du fa nekkaat di toog. Ah kon kër Arma da nga fa doon nekk di togg, di fóot, di raxas, di ah waa Yàlla baax na. Sëy bi yooyu moo am Sénégal tamit de, sëy yooyu moo fi am de, togg, bale, raxas, fóot, togg, toppatoo xale yi, yóbbu école, jëli, fayal école xale yi. Ah te ndeysaan bu ñu génnee nag di sagal seen jëkkër yi naan waaw sama jëkkër kay neex na kay, moom dugg na fii génn na fii. Seen sëy yi neexul de, sëyëb Sénégal, ay sëyëb Sénégal a ngi noonu. En tout cas Dabaye ngay def laayi fam yu am jom ba pare, Dabaye ngi belliwaat nayi. Xam naa nag la ko jële ca sëy ba nag waxu ko te nee na kenn du ko xam. Dama la naw nag parce que nit mun ngaa jóge ci sëy te bañ a yegg sa jëkkër njaajaan njaay naan door na maag, gajj na maag, matt na ma, xuri na ma, xusi na ma fii, def na ma lii, def na ma laa. En tout cas yow loolu noonu yëpp fekku la ci, yaa ngi def sa live di kontaan, di bége, di xappi, di soulagé wu. Mais en tout cas góor ñi war nañu xoolaat bu baax ni ñuy téyee jigéen ñi, ndax tey Mia Guissé mi ku ko nar a delluwaat ak meles fes moom nga rey ko rek moo ko gënal, ndax fi mu nekk nii mi ngi sol ay korop toppam, di def ay batam, def persinam, te yii nii yëpp Mia amu ko woon. Non, Mia nag, franchement, Mia Guissé moom changement moom daf maa neex parce que elle est très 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 belle, elle est très belle. Mia Guissé, dama ko, non, dama ko fan. Mia Guissé dama ko fan parce que jàmbaaru jigéen la, gaynde nga. Gis nga nit bu ragal. Youssou Ndour nee na yoon bi nga nekk dina bëri xaaxam de, bëri jam-jam, mais bu ragal, bu ragal a wéet, saay-saay yeeg nit ñu bon ñëpp, bu ragal a wéet, fukki sal rek yow nekk ci li nga nekk. En tout cas Dabaye, félicitation, di la ñaanal nag nga daal di amaat borom kër gu baax gu gën ci yow. Bu fekkee Arma moo gënaat ci yow rek te yëf ya jeexul rek, mu daal di delloo, ndax Arma tamit suñu góor la, Faramaaren la bokk, ndax Ramdaan la bokk tamit. Ah, bu fekkee ànd bi jeexul rek, ngeen daal di delluwaat yéen ñaar rek, day daal di baax. Waaye nee naa la fare ca arena bu Paris, Wally Seck dafa nar a dem rek daal di koy toj. Sama waa jooju nga xam ne Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar sëri soxna ay dara Karara, nee naa la mu ngay pare arena bu Paris, narka rukk ba mu mokk. Billet ya nag ku ci yéex doo am billet, bu fekkee sax billet yi jeexul, ndax nee naa la moom dafa mën li muy def, woyli woyli la. Waaye nee naa la dafa daal di mën li nga xamante ne moom lay def. Wally Seck kenn dootu ko présenté nit ñi, ndax nee naa c'est international, addinaa ko xam, waaye ñëpp a ko xam, mu mën li muy def, xarañ ci loolu yëpp nag. Démb maa ngi seetaan sax ndeysaan benn vidéo. Elle est très belle Mia Guissé, dama ko, non, dama ko fan. Mia Guissé dama ko fan parce que jàmbaaru jigéen la, gaynde nga. Gis nga nit bu ragal. Youssou Ndour nee na yoon bi nga nekk dina bëri xaaxam de, bëri jam-jam, mais bu ragal, bu ragal a wéet, saay-saay yeeg nit ñu bon ñëpp, bu ragal a wéet, fukki sal rek yow nekk ci li nga nekk. En tout cas Dabaye, félicitation, di la ñaanal nag nga daal di amaat borom kër gu baax gu gën ci yow. Bu fekkee Arma moo gënaat ci yow rek te yëf ya jeexul rek, mu daal di delloo, ndax Arma tamit suñu góor la, Faramaaren la bokk, ndax Ramdaan la bokk tamit. Ah, bu fekkee ànd bi jeexul rek, ngeen daal di delluwaat yéen ñaar rek, day daal di baax. Waaye nee naa la fare ca arena bu Paris, Wally Seck dafa nar a dem rek daal di koy toj. Sama waa jooju nga xam ne Maria Sin may sa bige, Maria Sin Mar sëri soxna ay dara Karara, nee naa la mu ngay pare arena bu Paris, narka rukk ba mu mokk. Billet ya nag ku ci yéex doo am billet, bu fekkee sax billet yi jeexul, ndax nee naa la moom dafa mën li muy def, woyli woyli la. Waaye nee naa la dafa daal di mën li nga xamante ne moom lay def. Wally Seck kenn dootu ko présenté nit ñi, ndax nee naa c'est international, addinaa ko xam, waaye ñëpp a ko xam, mu mën li muy def, xarañ ci loolu yëpp nag. Démb maa ngi seetaan sax ndeysaan benn vidéo boo xamante ne yaay ji mu ngi ko ci doon ñaanal ba naan ko di nga xam ne Yàllaa dangaa baax rek, waaye di nga xam ne Yàllaa la gën a baax. Sa yaay ju baax ji li mu la wax noonu, billaay dëgg la, di nga xam ne Yàllaa la gën a baax. Loo sumb da nga koy daan, loo song da nga koy daan, waaye nee naa la loo dugg rek ndam rek nga cay daa di àndal. Maria Sin may sa biige séeri soxna ay dara Karara, yaayu moomeek Ndeelaak Mouhamed ak jaaga mu ndaw, nee naa la yow moom wax dëgg fa Yàlla jàmm ak salaam, Yàlla laq la fu yàq yeggul, defal la sutura, gudd fan, daal di lay may wér gu yaram bu baax a baax, nga dund 100 ans wi 100 ans, dara bañ laa fakastal ci sa yoon. Nee naa la Mame Ndiaye Savon am na benn sëriñ mara bu mag bu daal di génn, nee na Mame Ndiaye Savon nañ ko may jàmm, buñ ko mayee jàmm day am jàmm, buñ ko mayul jàmm day am jàmm. Loolu dëgg la parce que Mame Ndiaye xolam dafa rafet, waaye wax na ci relation am ak bu, ndax nee na relation Mame Ndiaye Savon ak bu lu mën a nekk la, te bu nekkee da ciy yokku ak ndam rek la cay daal di am. Kon Mame Ndiaye Savon, wax dëgg fa Yàlla, bu du sa mag du sa rak, bokku leen ndey ak baay, te nee naa la ànd bu yàgg bi dëgg la. Bu fekkee bëgg nga ko rek, dëggalal sa bopp rek, mu daal di lay takk, ndax xale la te xale nga, donc mun ngeen a sëy même bu fekkee yaa ko mag sax, mu nekk sa doom, waaye mun ngeen a sëy parce que jëkkër day daal di mag jabar. Kon yow ak Mame Ndiaye Savon ngeen sëy dafay daal di dagan. En tout cas daal wax dëgg fa Yàlla ñu ngi lay ñaanal jàmm ju bëree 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 bëri bëri. Ah, Mame Ndiaye Savon di la wax ne sa digganteeg bu man ku ci ànd laa, man Rita Paradis daw ma ci yotaa, dama lay ñaanal rek nga daal di ànd ak bu, ndax ki nga ànd xamante ne nag da nga ànd ak moom mu épaulé la fépp, fatal la fépp, ba pare lu war a dal sa kaw rek daal di dal ci kawam. Nee naa la kooku amoo fayam. Kon nag ñu ngi lay ñaanal jàmm ak salaam, te sëriñ bi li mu wax dëgg la, am na nit ñoo xam ne boo leen di fexee rek nee naa la day daal di këpp sa kaw. Te Mame Ndiaye bu dul dara créé na fi employé, ndax bu dee benn employé sax créé na ko fii ci Sénégal di ko fay, te nit bu créé employé nee naa la kooku dafa war a dégg jarabot jarabot boo ko munta wax rek nee naa la xoolal Bàyyi ko mu liggéey tamit. Nañu bàyyi nit ñi ci jàmm ak salaam tamit, moo gën quoi. Di bu ma jógee foofu, nee naa la damay ñëw ci joojo moom nga xamante ne ñu ngi wax ci moom naan dafay jël xaalisam di ko may jëkkëram. Moo tey bu ko neexee may jëkkëram xaalisam, jëkkëram la, bu ko bëggee mu bëgg ko, moo tey may ko xaalisam. Waaye en tout cas góor daal, saa yoo koy may xaalis rek, na nga xool bu baax li ngay def, ndax à tout moment mun na daa di tourner rek di dem di doxaani, ndax góoru Sénégal doxaan la ñu gën a mën que respecté jigéen. Dañ lay takk teg la ca kër ga di doxaan ay xale yu tuuti yoo xamante ne nii tata lañ lay woowe ak tante. En tout cas loolu lu ñaaw la, ñu ngi koy gis ci dëkk bi, mais dafa ñaaw bay bëgg a dee. Respecté leen seen jabar yi te jox leen cër. Te nee naa la jigéen ñi dañu nekk ay jàmbaar di liggéey fukkis ci seen waar bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Yal na leen Yàlla defal jàmm, ndax xaalis bi nag dafa war a ñëw ci ñoom, ndax xam nañ niñ koy gérer. Waaye bu dee góor moom, sàmba àllaar lay doon, di ko dem di ko doxaanee ak di ci def naka sudul noonu. Du bégal xale yi, du bégal yaayu xale ya, waaye nee naa la la ca kër ga du ko motal. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adam ci dexu Maam Sang, jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, poulet frite, poulet yaasa, langouste, Cameroun, cigale. Ñu leen koy defaral rek mu daal di neex a neex a neex. Bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw daal di añ si sama vidéo. Xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko wana am. Zal Mbay, yow laay wax, yaak Papichou mii, may leen nit ñi jàmm. Bokku leen jëkkër, bokku leen far, bokku leen jabar, te bokku leen ab gel. Bu fekkee nag da ngeen a bokk jabar mbaa ngeen bokk ab gel, ngeen wax ko nit ñi. Ah, Yàlla baax na tamit. Hi guys, nee naa la ah waa Le Soleil ñoo nekk nii di añ. Lii nag bu ngeen ko gisee nii ma leen di filmer nii, kii togg rek lay def mbenn non togg. Elle fait bien la cuisine, hein. Elle cuisine bien, c'est le riz de viande, des machins, des machins chins. Nee naa leen sama ceebu xew a ngi nii, sama ceebu mariage yaa di xooñ waay waay waaw. Amin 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 amin. Nee naa la ñu ngi nii di añ. Ah waaw waaw, ma am ci, nee na naa ci am sëñ Fallou, Sëriñ Touba. Ñett lay nekk: sëñ Fallou, Sëriñ Touba ak Sëriñ Saliou Mbacke. Voilà, donc ñi ngi nii di añ daal, macha Allah, macha Allah. Jëla ceebu yàpp bi, laa ilaha illallah. Nee na ak maam Jaara, waa ak maam Jaara xew bu rëy. Rita la ñu takk mu def ceeb bu ne muut.
Ay Yàlla suñu borom.
Yàlla mën na lu ne.